Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diggante 2021 ba 2024, manifesté politique yi amoon ci réew mi, Réew mi quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne am nañu léegi takk bu wér ci ña ca loro. Kuréel guñ naan Cartographie Sénégal ñu def ab xayma di xam ne ne 65 doomi aadama ak juróom ñoo ca ñàkk seen bakkan ci yooyu la manifestation. 49 Ndakaaru la ñu faatoo, 19 yee ca des ñoo nga ñàkkee seen bakkan ci Ziguinchor. Ci 65 morts yi ñu wàññi, 51 yëpp balu fetal la ñu leen rey. Ki gën a nekk xale ci ñu faatu ci manifestation yi nee nañu 14 at la amoon, ke ca mag amoon 53 at, maanaam 53 ans. Ñi faatu ba tey genn wàll gi ay ouvrier lañu wala ay mécanicien, ràññee nañu ci ay élèves ak i étudiants. Enquête dina kay nañu collectif citoyen bi di Cartographie Sénégal nee nañu ci diggante weeru juin 2023 jàpp août 2023 ci la yëf yi gënoon a tàngee, ci la yëf yi gënoon a tare, ci la yëf yi gënoon a méttee, ndax ci diggante boobee rek wàññi nañu ci réew mi 40 doomi aadama ak ñaar yu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Bu weesoo 51 nit yu ñuy fital ñu faatu, am na ci ñaar ñoo xam ne dañ leen a mitital, maanaam torture leen ba ñu faatu, am ci yeneen 11 yoo xam ne ci yeneen anam la ñu faatu. Enquête dina kay dolli ñu ne ci jamono ji état bi di waxee 79 morts jàpp 81 morts, Cartographie Sénégal ñoom 65 morts la ñu gis. Source nañu mu des léegi nag ñu xam ban moo ciy xayma bu baax bi ne waa ANSD bi ñu gëstoo ba pare 79 morts la ñu gis, waa Cartographie Sénégal ne leen matu ko, 65 morts la, maanaam 60 doomi aadama ak juróom ñoo ca faatu. Juróom-ñeenti xale yi faatu woon ci lakk gi amoon Médina fii ci Ndakaar, Walf Quotidien moom la xëy di ko fàttali ko ba dañu wax ne tiisooy ba mu amee ak léegi def na 12 at ci tey. Sëriñu daara ba ca ñàkkoon ay ndong ak yaay xale bu jigéen bi ci faatu woon ñoo ngi koy fàttaliku ci biir journal bi. Babacar Niang mi délégué de quartier bi mbiri xewoon mi nga xam ne ci Walf Quotidien li indi woon jéyee ji ba léegi jógewul ca quartier ba, ba léegi danger baa nga fa. Feneen fu danger am, Tribune nee nañu mooy ci waxi Ndar yi ne fuite de gaz bu ñu ne dafa am ci plateforme yu GTA yi def na 2 semaine boobu ak léegi moo ko waral. Le Quotidien ne ko moom koy jaaxle gi foo ko natt wees na ko, moo waral ba état bu Mauritanie, ONC ak acteur de la mer yi ñoo ngi ci alerte gu mat sëkk. Ñeneen ñuy alerte ndaxuk jaaxle, Direct News nee nañu mooy mbokki Farba Ngom yi. Li tax nee nañu mooy Farba wérul, bu yàggu rek la fi defoon AVC. Ay awakam joxe nañu këyit wuy wane ne Farba wér géeramam dese naa dëgër, waaye terewul ba léegi ma nga ñu tëye ca kaso ba. Procureur bu pôle judiciaire financier, ku bëgg a xam mooy kan, xooli ko ci xët mu njëkk L'Observateur. Abdoulaye Sylla la tudd. Ay jaar-jaaram moom procureur financier bi ba ci ni mu doxale woon ci mbirum Boffa Bayotte, L'Observateur mi ngi ci wax lu bari. Bari na ay travailleurs yu nekk ci AIBD yuy ŋàññi doxalinu directeur général ba Cheikh Bamba Dièye. Lii Quotidien moo ñu ko xamal ba di ñu wax ne ñoom travailleurs yi nee nañu Cheikh Bamba Dièye ni mu yore AIBD waroon na lool ak jub jubal ak jubbanti gi gaañi di woote. Cheikh Bamba Dièye recruté na ci aéroport international Blaise Diagne lu ëpp 120 travailleurs, def fa 60 nomination ak lu teg ñi mu jël indi leen ci aéroport international Blaise Diagne ñu fay liggéey. Lii Quotidien nee nañu travailleurs yi nee nañ ñu ca bari ci parti bii di FSD/BJ ca la ñu bokk. Waxi viol jolleeti na ci réew mi. L'Observateur nañu démb lañ ko doon àtte ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar. Benn xale bu ñu naan Cheikh Fall am 24 at, maanaam 24 ans, moom la jabari bàyyam juñ ñaan Juma Juuf tuumal na da ko violé. Lise ko nañu moo tax démb ci tribunal ba lu ne dégg nañu ko ca procès ba. Mujj gi procureur bi dafa toogoon di leen seetaan. Source waa xëy di ñu jottali li Cheikh Fall wax ca kanamu baar ba ngir défendre boppam. Nee na bu dee viol am na, tantam moo ko violé, ndax tantam ji di Juma Juuf moo sangu ba génn yónni xale yi boutique bi ñëw fekk ko fi mu tëdd, mu dindi ab sërëm def yaramu neen tim ko. Nee na ci la tekkee sama pantalon ne ma xaaral ma wan la ni ñu koy defe. Cheikh Fall ni juge bi man jànq la, lu ma xam sama tantam moo ma ko xamal.
Sport, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi laa fay Adja Sane.
Bismillah.
Ñu doore ko ak lël wi amoon démb ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ci Ndakaaru ngir doon fa waxtaanee nawetaan ak i jalti jalteem ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram di soxna Khady Diène Gaye.
Diène Gaye.
Moom nag ba ndaje ma jeexee jot na yëkkati kàddu ni lii mooy ponk yi mu jàpp ni buntu sukkandikoo mën na noo soppi xar kanam nawetaan ak nan koy amalee ci réew mi. Ñu déglu ko.
Mooy mouvement nawetaan dañu fexe ba ñoom activité yi ñuy def nañ ko yemale ci vacances scolaires, maanaam ci nawet bi. Mouvement nawetaan dañu fexe ba accompagner ASC yi, parce que liggéey bi tamit foofu la war a tàmbale. Dañu fexe ñoom ASC yi ñu daal di leen gunge, jàppale leen ba ñu mën a restructurer ba ASC yi orienté ñoom itamit seen action ci activité yi nga xamante ne ay activité de développement économique et social la. Limitation des mandats tamit dikk na fi, même bu fekkente ne nag ñëpp ñu bëri ñoom ci seen biir d'accord wuñ ci, mais loolu yëpp daal dañ koy jël boole ko dugal ko ci suñu biir ëmb bi nga xamante ne rapport bu ñuy envoyé ñun suñuy kilifa dinañ ko ci daal di def. Violence yi tamit dikkaat na, ndaxte bu ngeen xoolee léegi mouvement nawetaan njëriñ ba mu amoon 20 at ci suñu ginnaaw nekkatul njëriñ boobu noonu la am. May wax ne tey nag atelier de restitution bi la woon. Atelier bi nag léegi nag amaat na beneen phase, mooy benn comité de suivi bi nga xamante ne man dama koy teg.
Comité de suivi boobu nag moom moo fas yéene moom daal di wëyal liggéey bi, daal di xool recommandation yi ñu fi tënk tey jii nii, xool naka lañ koy mettre en œuvre benn par benn ba nga xamante ne kenn ku ci nekk dañ ci gis sa bopp. Mais ñaari recommandation ba yi nga xamante ne yooyu mënut a xaar mooy li nga xamante ne mooy nawetaan, lépp lu ñuy liggéey nañ ko yemale ñoom ci vacances scolaires, maanaam ñoom ci nawet bi. Beneen recommandation bi itamit phare nga xamante ne pratiquement ñëpp ñoo ko seetloo te ñëpp ci d'accord, mooy fexe ba mouvement nawetaan, action ak activité yi nga xamante ne mu ngi koy wéyal di ko doxal, na gën a am impact ci population bi.
Kon loolu woowu gannaaw ba mu jeexee, ñu daal di nag jóobu si jongante yi ñuy xaar tey mu jëm si Ligue des champions. Ñoom amuñu genn jafe-jafe ci wàllu organisation, ndax ña nga toll ci seen huitième de finale. Tey dinañu ko wéyal nu ni Inter de Milan, ay doomi Italie, ñooy dem fekki waa Feyenoord de Rotterdam. Benfica mooy dajante ak waa FC Barcelone, ñoom Lamine Yamal ak Pedri ñoom ñoo leen di fekki. Kon fokk waa Benfica yu daal di wax seen i mbagg te xam ne la leen di xaar du yomb. Ca Allemagne itam ñu ngi fay xaar jongante bu nar a métti lool sax dox diggante Bayern de Munich ak Bayer Leverkusen. France, ñii di waa Paris Saint-Germain ak ñoom Dembélé ñoo dee dajante ak ñii di waa Liverpool ak Mo Salah. Démb ñii di Lille dañoo témboo ji ak waa Borussia Dortmund, ku ne am benn sa ngi morom. Aston Villa dem Bruges dóor ko 3 bal si 1. Arsenal dem PSV Eindhoven fekk ko ba noppi duuma ko 7 bal si 1. Loolu nag lu jafe la gis ci wàllu Ligue des champions, ci wàllu Ligue des champions, ci wàllu huitième de finale jëm quart de finale yi, score bu ñu toll dafa yaatu lool. Espagne itam la ñu doon xaar ñëpp dem bu doxoon na diggante waa Real de Madrid yi doon jongante ak waa Atlético. Real ñoo mujjee daan Atlético 2 bal si 1. Jongante baa nga xewoon Santiago Bernabéu. Rodri ak Diaz ñoom ñoo dugal bitu waa Real de Madrid yi. Adja Sane, loolu mooy li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Malal Junior Diagne.